Taamu leen Rafa Complexe, entreprise bu yëngu si wàllub événementiel. Mbokki Sénégal, yéen a ko doon laaj ak si nanu lépp lu ngeen itte wooti jëm si seen wàllub xew-xew, xew-xew diine wala àdduna bu mën a doon. Ngeen am màggal, ngeen am gàmmu, cant, nganale, ngénte, céet, conférence, colloque wala séminaire, gaaw leen gaaw ngeen tàmmu Rafa Complexe, l'expert des grands événements. Mooy jël en charge lépp bu ngeen ko bëgg. Li ko tàmbalee si bâche, sonorisation, stand, table, chaise, estrade, écran géant, sons et lumière, lépp lay yembal ngir seen événement am réussite totale. Rafa Complexe, l'expert des grands événements, mooy yëgal mbokki Touba, mbokki région de Diourbel, mbokki Sénégal wërngal këpp ni accident si lépp lu ngeen itteewooti jëm si wàllu matériel ngir seen ay xew-xew. Yamuñu foofu de, mbokk yi, li gën a neex mooy Rafa Complexe mooy def couverture bi, filmeel la image dernière génération, set wecc, boole kook photographie ba pare nag defal la publication mu gën a yaatu, nga am visibilité. Lii nag moo taw feexee. Rafa Complexe, l'expert des grands événements, tax na kenn jaaxletul. Wooteel gaaw si 77 433 39 39, jokkoo ak le PDG Mourtala Rafa.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen site internet Rafah TV. Ñi nga am mbégte ak kontaan ànd yéen ci seen jotaay yi nga xamante ne ñu ngi koy amal fii ci kër gi, di ko amal jamono ju nekk, ñu di ko ànd ak yéen ci biir Rafah TV. Ñu nuyu leen, ziare leen, jaajëfal leen bu baax a baax, di ñaan Yàlla suñu kàddu Yàlla leen fekk ci jàmm. Tey nag dañu am entretien exclusif boo xamante ne dañ koy def ànd ko sunu naataango, sunu xarit, sunu doomu ndey, di Serigne Mouhamadul Fadal Ndiaye, di sunu confrère boo xamante ne wax dëgg Yàlla namm nañ ko lool, mu féete fële ca Ndakaaru, di borom xam-xam, di koo xamante ne ku ñu wekk la ci ay gis-gis yoo xamante dina ko joxe ci réew mi. Tey ñu fas yéene waxtaan ak moom nag ci actualité yi toll ci réew mi ak tamit li nga xamante ne moom moo gën a fees ci actualité yi, nan la koy jàngate moom ci boppam. Xam naa dañ koy jox kàddu gi mu nuyoo, su nuyoo pare ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Moustapha Al Karim, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokki internet yëpp. Comme ni nga ko waxee, def ab tour bu gàtt rek ci actualité yi nga xam ne ni moom moo animé ci semaine bi wala bokk ci fan yi nga xam ne moom la ñu nekk. Maa ngi lay ziar bu baax, na moon naa la lool.
Wallaay wallaay.
Te na moom mboolem internet yi. Bismillah.
Jërëjëf Cheikh Mamadou Fadal Ndiaye, xam naa ne miin ngeen ko fii ci kër gi, ay image yoo xamante ne dina ko fiy def, muy jàngat yu am solo. Cheikh Mouhamadou Fadal, laaj bu njëkk bi nag moom mooy actualité politique bi, ci la ñuy dugg. Actuellement Sénégal mën nañ ne bu doon ab taw la, ñu ne dem na ba àgg ci ñebb ñebb, ndax fi ñu toll nii jàpp nañ ne élection yi léegi mu dëtmal, ñu ngi ci waajtaay yi, ñenn ñi yëgu, ñi ngi yëgu seen i caution, ñenn ñi ñi ngi def seen i parrainage yu mel demee. Nan nga jàngate actualité politique bi actuellement fii Sénégal?
Waaw, lëndëm lool, xanaa. Lëndëm lool. Man damay toog ba mu ci yàgg sax di wax ni ndax élection mën naa am 2024. Ndax situation yi nga xam ne moo war a daje pour ñu organiser ay élection yu normal, dafa mel ni boo dee xool fii Sénégal dafay jafe lool nga gis ko. Ndax élection yoo xam ne daanaka mën nga ni 2 mois, gën ngaa yàgg 3 mois moo ci des. Te ba léegi amagoo benn candidat boo xam ne leer na ni candidat bi buy bokk la, bu dul benn xanaa. Muy candidat parti pouvoir bi, muy Amadou Ba.
Amadou Ba.
Ku dul kooku daal mën a wax ni kii dana bokk.
Kenn ñi jox seen i parrainage, ñu dem di parrainer, ñi nga xam ne ñi ngi dem di parrainage yi, kon saxee dalagut ci ne ñoom bokk nañ.
Mais xam nga tey dafa am loo xam ne bu xasee ba am rek, xel dafay teey. Xel dafay teey. Moom mooy parrainage yi ni mu doxee nii. Ñaar da cee am yu tey xel. Bi ci njëkk mooy kan nga dégg tey koo xamee ni mën ngaa am ci moom xel mu dal, ku Sénégalais yi parrainel ba ñëpp xam ko?
Ñoom de, ñoom génne nañ benn chiffre d'affaires fan yii, ñu ne wax dëgg Yàlla seen taux de parrainage bi moom àgg na foo xamante ni gars yi sax ñu ngi koy dingat naan li ñu wax ci ab lim. Est-ce que gëm nga loolu yow?
Mais xam nga, pour gëm ko wala weddi ko, pour ñoom la rek, mais yow yaay def jàngat ci terrain bi tey. Xam nga lu toll ni parrainage. Parrainage boo bu fekkee dégg nga ko, nga xam ne dafay am engouement ak ni nga xam ne noonu lañ ko organiser ci élection yi. Nga xam ne lu mu néew néew, nit ku ne fa nga xamee ne fa ngay voté moom nga war a parrainer. Nekkul ne rek comme par exemple ma jógee fii man di liggéey Dakar wala voté Touba, daal ne xaaral ma parrainer Touba. Non, non, ma parrainer Dakar, faaw damay dellusiwaat fi nga xam ne fi laa nekk. Kon dafa mel ni gox bu ne ci Sénégal war naa yëg parrainage. Kuy parrainer ku ne, maanaam bépp candidat boo xam ne yaa ngi wut parrainage, gox bu ne ci Sénégal, rawatina ville yu mag yi, war nañoo yëg ni diw a ngi ñëw. Léegi nag problème bi moom mooy ñi nga xam ne déclaré nañ ne 3 millions la ñu am. Est-ce que sénégalais yi yëgoon nañ seen existence ci terrain bi? Loolu mooy problème bi. Léegi bu fekkee yëguñu ko, ñoom fan lañ ko jëlee? Nan lañ ko amee?
Dégg naa am benn waaye ci ñoom ko wax daan ne ñun guddi lañ daan wut ay parrain. Xam nga loolu it lu xoromu la. Mais dañu toll foo xam ne ci Sénégal daanaka politique, sénégalais yi ñor nañ ci ñor goo xam ne lépp loon di wax na fekk loo xam ne lu nekk la ci terrain bi. Mais bu fekkee dafa wuuteeg lu nekk ci terrain bi, yow yaay nax sa bopp, mais mënoo nax sénégalais yi. Parce que la preuve, képp koo ne maanaam diw parti pouvoir Benno Bokk Yaakaar ak parti bi ni mu coalition boog laay wax, ni mu magee, ñu war nañoo mën a am 3 millions parrainage parce que coalition bu mag la. Mais pourquoi koo wax ne am nañ 3 millions parrainage rek mu dute ci?
Du ko gëm.
Lu tax?
Ah oui, ah waaw, loolu am na moom.
Lu tax? Te pourtant war nañ ko mën a am. Parce que mën nga ni mooy coalition bi gën a rëy ci politique Sénégal fii ci instant yi. Mais war nañoo mën a am 3 millions parrainage. Lu tax nag boo ko waxee ñu dute ci? Ñaar dafa taxaw. Benn moom mooy wane wuñ dara ci terrain bi loo xamante ne war naa mën a tax sénégalais yi jox leen ko. Beneen bi ci des mooy boo ko dee xool yow di jàngat ndax wàcc nañ ci terrain bi pour am loolu, doo ko gis. Kon daanaka liñ ji wax ci ngelaw li lañ ko wax. Moo tax nit ñi gëm ñu ko.
D'accord, ba tey ñu duggaat ci beneen ponk muy bu ñu xoolee Pastef, seen leader bi nga xamante ne moom la ñu représenté actuellement, muy Bassirou Diomaye Faye. Boobaak léegi ñi ngi def ay parrainage jëm ci moom. Ndax xam mbirum Bassirou Diomaye Faye, boo ko doon tënk yow, noo koy jàngate?
Waa, xanaa gis ne politique gu Sénégal jël na beneen xar kanam bu ñu mës a xam. Ndax Sénégal li ñu xamoon mooy politique nit la ñuy gëm en personne. Comme jamonoy Abdoulaye Wade, gis nga ko. Dañ naan soppi soppi Abdoulaye Wade rek a tax ñu daw. Mais pour nga gis sénégalais gëm benn projet, nit porté ko ba bu jëlee nit sax daan ne léegi projet bi comme que man sama mbir a ngi takk suuf wala boog nangam ak nangam, nañu porté kii mu porté projet bi. Nañ jiital kii, nit ñëpp ànd ci masse mbala la boog ñi jëm projet boobu ànd ci masse ànd ak moom. Loolu c'est la première fois ci histoire politique gu Sénégal.
Ñu am ko.
Mooy li ma lay doon wax léegi ne la Sénégal jamono ji dañoo ñor ci politique. Dañ cee ñor ñor goo xam ne politiciens yi sax ñoom rendre ñu compte, anciens politiciens yi rek laa wax, maanaam politique classique yi. Ñoom rendre ñu compte ci ne sénégalais yi am na ñor gu mat sëkk ci wàllu politique. Ba tax na boo dee xool maanaam sénégalais léegi bi, bu dee xool politiciens yu njëkk yi ak politiciens yi bu mujj bi, ay ree daf lay jàpp. Dafa mel ni ñee dañuy comédie, ñii ñooy def politique dëgg.
Ñooy def politique.
Parce que ñee dañuy def ay jeux yu xoromu yoo xam ne da nga naan waa mais ñii li ñuy def nii ay années 60 lañ ko daan def. Mais pourquoi ñu di ko def ba pare ñoom gëm ni ñu ngi koy gëm? Ba tax na Bassirou Diomaye Faye, boo gisee waa Pastef foofu it ñu préciser fi tuuti rek, dafa mel ni Pastef ñoom ba léegi seen candidat dëgg-dëgg ñoom waxaguñ ko.
Waxaguñ ko. Kon Bassirou li muy def nii, loo ko doon tënkalee, lu muy nuróol moom?
Waaw, man bu ma ko dee tënk damay jàpp ne stratégie politique la. Xam nga politique maanaam xel da cee baax. Boo xoolee Pastef parti la boo xamee ni ci jamono daanaka moo gënoon a mag ni mu daan déroulé, dafa déranger woon. Dafa mel ni moom dong moo fi nekkoon comme parti. Muy benn. Deuxièmement, sonaloon na nguur gi mais sonal opposition bi. Léegi nag dafa am ay coups yu baree bari yu mu jël. Bi ci njëkk mooy seen leader mu ngi ci jafe-jafe. Deuxièmement, ñu dissoudre parti bi. Troisièmement, daanaka mboolem ponkal yi, boo xoolee amatuñu activité politique. Ba pare ñu nekk ci focus ndax seen leader dana bokk wala du bokk. Léegi loolu lépp nekk ay coups yoo xam ne daanaka dafa mel ni lu rayoon parti bi. Léegi nag ñu dem ba ci mujjantal gi nga xam ne daanaka léegi parrainage yi jeex. Pour ñu bëgg faa nekk ne dañuy xaar seen leader président Ousmane Sonko ndax dana bokk wala du bokk. Il faut que ñu def li ñuy tuddee remobiliser, nga xam maanaam dajalewaat li nga xam ne moo tasaaroo woon. Pour loolu mën a am nag, faaw dañuy jël kenn samp ko ne kii kat war naa mën a nekk candidat. Maanaam mu bokk ci candidat yi. Te boo xoolee bi ñu jëlee Diomaye ne kii moom mooy nekk candidat boo xamante ni tey pour parrainage populaire bi la. Maanaam da nga gis ne dafa mel ni Pastef li gars yi naan ex Pastef moo gën a dëgër sax Pastef. Dafa mel ni Pastef bu dekkiwaat indiwaat beneen xar kanam. Te yàgg ngaa dégg ay parrainage fii Sénégal boobaak léegi war naa ma 2 mois. Mais bi ñu waxee ne Bassirou Diomaye Faye moom la président Ousmane Sonko wax ne moom mooy candidat am, dafa mel ni beneen engouement nga gis ci askanu Sénégal wala bokk du moins patriotes yi ñu xumbal ko ba ñëpp yëg ne daal dëkk bi am na lu fi xew.
Am na fi xew.
Nekk lu am solo.
Bu ñu xoolee ci wàllu woowu ba tey ci président Ousmane Sonko mi ne ci ay jafe-jafe, gis nañ ne fan yi jàll, jeudi bi passé, waa parti am yóbbu woon nañu caution pour ñu recevoir ko, pour ñu mën ko boole ci liste bi ak yu mel noonu. 30 millions yi ñu delloowaat leen ko. Ndax am loolu wane wut ne Ousmane Sonko ba léegi nii ngeen dem ci kaw wala ngeen dem ci suuf, nu mu mën dem rek Ousmane Sonko moom du bokk?
Waa, xam nga État bu Sénégal, ni muy jëflanteeg Ousmane Sonko ak Pastef, daanaka du politique mais xol la.
Xol.
Boo ko dee xool. Te politique ñaare xol du ko def, xel a koy def. Ndax politique ay naxante la ak roofa ki galgal ba sa adversaire nga gañe ko. Nga gañe ko mooy lan? Fexe ba dugg ci boppu askan wi, askan wi gën laa gëm, gën laa bàyyi xel. Mais boo xoolee état bu Sénégal, xam nga démb dama dégg benn waay bu def benn analyse bu ama am solo. Mooy dafa wax ni Sénégal li fi xewoon mooy dafa am ñaari leader politique yu am problème, ñaari mouvement parti yu am problème, ñu transformé ko dal di ko yóbbu ci état bu Sénégal. Masalan boo xoolee dafa mel ni Ousmane Sonko ak président Macky Sall ñoo amoon problème. Kii leader opposition la, kii mooy président de la République ba pare nekk chef de parti. Pastef ak waa Benno Bokk Yaakaar, APR ci biir la nekk, ñoom ñoo am problème. Léegi nag ñu waroon a régler, yamale problème bi ci wàllu politique. Ñu régler ko foofu, def ko guerre politique. Ci xel ku man sa morom duma ci askan wi ak kan la ñuy gën a wóolu. Mais dafa mel ni ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Benno Bokk Yaakaar ak waa APR ci seen biir, dafa mel ni ñoom amuñu benn réponse politique bu palpable, bu dëgër bu ñu war a mën a teg ci askan wi ba askan wi gëm leen. Ñu daal di jël mbir mi nag transformé ko, daal di utiliser état. État ak dooleem, état ak diisaayam, daal di koy teg ci kaw président Ousmane Sonko. Léegi nag loolu li koy firi moom mooy li caisse de xawma dépôt et consignation li mu def démb, bërki démb jeudi. Ndax dafa wax ni gannaaw bi mandataire Ousmane Sonko ñëwee, Ayib Daffé, jox ko ba pare bañ jox ko xawma benn quittance, gannaaw bi la ñu vérifié, bi ñu vérifié gis ne kii kat bokkut ci ñi ñu war a jox, ñu daal di jël benn huissier pour mu delloowaat ko segam. Léegi li ngay laaj foofu, sëñ Moustapha, mooy mandataire Ousmane Sonko, est-ce que dafa nekk koo xam ne ku ñu réere la ci au niveau de état bu Sénégal, ci administration bi? Kenn réerewu ko, ñëpp xam nañ ko. Même bu fekkoon xamuñu jëmmam it, bu ñu ñëwee danañ wax turu mandataire bi ak ki ko yónni ak coalition bi nga xam ne moom moo ko porté. Mais pourquoi pas ñoom foofu jéemuñu woon a xam kii ndax bokk na ci wala bokku ci?
Mais est-ce que tamit xalaatuñ ne bu fekkee dafa dikk comme mandataire, ñu téye ko wala ñu indi ko ay jafe wala ñu ne ko duñ ko jël, nit ñi mën nañ naa moom kat nañ ko teel a def, parce que tey li ñuy def xëy na ñun dañ ciy bàyyi xel nit ñi, ndax fii ne buñ ko teeloon a gàntu rek, nit ñi ne ah moom kat dafa dikk, citoyen la comme ñëpp, waroon naa déposer, ñu xañ ko ko. Mooy tax ñu jaaral ko ci yoon, recevoir ko ba mu bañ recevoir ko, ñu delloowaat ko ko ci yoon.
Mais sëñ Moustapha, administration ngay wax, xam nga administration lépp lu muy def dafa war a nekk loo xam ne lu muy vérifier la. Ci këyit la koy teg. Lan moo tax mu def ko ci mujjantal gi, bàyyi ba jox ko quittance ba noppi, wëlbatiku ne ko déedéet, yow waroo bokk, indiwaatal lii? Xam nga déjà boo dee xool yow sax, yow nitu ordinaire nga xam ne yow doo état, boo dee jëflanteeg nit sax xanaa war ngaa mën a xool ne waa kii may jëflanteel, est-ce que moom war naa jëflanteeg moom waa wala déet? Kii may jox xaalis wala kii may jox xaalis, est-ce que lii wala lii? Loolu lépp daf lay wane ne maanaam xol. Comme beneen exemple nga gis ci ba ñu demee Ziguinchor, ci retrait Ousmane Sonko ci liste électorale yi, bi juge ba nekk Ziguinchor jëlee décision ne nañ ko retrait, il y que ñu waroon ñëpp ñi def droit wala boog ñi nga xam ne ñooy professeur droit yëpp wax nañ ne décision boobu dañ ko waroon a exécuter immédiatement. Léegi la moo tax exécuter wuñ ko? Xanaa ne dañuy def recours, dugg fii, dugg fii, ba fi mu toll nii delluwaat nañu à zéro. Ñu war ko yóbbuwaat tribunal bu Dakar léegi pour attewaat ko. Loolu lépp tey bu fekkoon nga xamante ni tey état rek la ak citoyen Sénégal, administration bu Sénégal rek ak citoyen Sénégal, est-ce que dana demee noonu? Je crois du demee noonu.
Ci lu wér.
Moo tax daal man dama gis ne état bu Sénégal dafa échec carrément ak ni nga xam ne noonu la gérer dossier Ousmane Sonko.
Dafa échec carrément ci échec boo xamante ne seen leader mi ngi ci biir kaso bi. Ndax am loolu tamit jàppoo ne ci sa xalaat, est-ce que tamit boo nee échec am na, li nga xamante ne am na ci président Ousmane Sonko ci ay jamono, ñu fàttaliku tuuti, toll na jamono yoo xamante ne dañoon kenn du ko jàpp. Dañoon bu ñu ko jàppee réew mi yëngu, bu ñu ko jàppee musiba am. Ñu nax naxaan ba jàpp ko ba tëj ko. Est-ce que ñoom tamit seen objectif nga yaakaar ne bu ñu atteindre à 100 % tamit amul lu ñu jot a am ci résultat bi?
Bien sûr, bien sûr. État ak citoyen lambda. État mënta bëgg ci ab citoyen dara te du am objectif bi. Loolu xel sax mu nangu ko. Xel sax nangu ko. Mais boo déggee may wax ne état bu Sénégal dafa échec ci gérer dossier Ousmane Sonko, mooy ci boppu sénégalais yi. Xam nga mënoon na ko gérer noo xam ni dama lay jox exemple bu ndaw diggante président Idriss Seck ak président Abdoulaye Wade.
Ah oui.
Xam nga dafa mel ni boo ko dee xool ci jamonoy 2007, 2006, 2007, Idriss Seck, ni Ousmane Sonko amee engouement, ñu topp ko, noonu lañ ko toppee woon booba. Mu sonal Ablaye Wade lool sax, président Ablaye Wade. Mais Ablaye Wade daf ko gagné ci politique. Mooy fexe na ba iri ko. Tëjoon na ko naam, mais tëj bi yàggul. Ba pare bàyyi na ko mu bokk ci ay élection. Fexe na nag ba iri ko, ba Sénégalais yi commencé douter ci Idi mii ndax nekkul di jouer ak ab loolu mooy politique. Doon di politique bu sal, mais loolu xam nga Ablaye Wade, président Ablaye Wade joué na ci bopp Sénégalais yi, ba gagné waat seen confiance, ba ñu falaat ko ci 2007.
Macha Allah.
Léegi nag man bu doon maay état bu Sénégal, noonu lay def.
Noonu lay def.
Dama lay jox exemple. Man bu doon maay état bu Sénégal tey, xelal président Macky Sall. Dossier Ousmane Sonko au début buñ nee dañ koy radier, man maay taxaw ne président Macky Sall bu ko radier, bàyyi ko mu nekk administration. Bu fekkee dafa bëgg a def politique, na ko def. Mais dana am ay mbir yoo xamante ne tey en tant que fonctionnaire danañ la tënk ba doo ko mën a def.
Macha Allah.
Donc ba pare it da ngay gis tey bu fekkoon tey dossier bu mel ni dossier bu salte boobu, dossier viol, en tant que président de la République, mën naa defee noo xamante ne tey du jëm ci wàllu politique. Mais boo xoolee fii, Sénégalais yëpp dañoo gëm ni dossier bi dossier politique la.
Waaw, bëri mu la ñu wax de moom.
Loolu nag mooy échec bi.
Macha Allah, échec bi foofu la. Léegi dugg nag ci deuxième actualité bi. Xëy na fii dañ fi doon jaar jàll ndax xëy na waxtu yu du ñu may lépp, waaye liñ bëgg a wax sax xaju ci. Ñu xool gis ne jamono yi ñu toll dafa mel ne kenn ci jullit ñi ku ñuy wooyee Oustaz Omar Sall dafa am lente ak yoon ak tarixa bi ñuy tuddee tarixa Tijaaniya. Ñu gis ne am na sax jot ay plainte yu ci jot a am. Soo ko doon jàngat en tant que jullit, nan nga jàngate mbir moom nga xamante ne am na ci diggante bi jëm ci wàllum li nga xamante ne moom moo di plainte boobu noonu?
Sëñ Moustapha, man de question bu sensible la nag pour wax ci, mais actualité la tey, dafa concerné jullit ñi, faaw ñu wax ci. Xalaat bi ma am ci diggante Oustaz Omar Sall ak ñenn ci kuréelu Tijaan yi ci porte bi ñu ko porte plainte, mu dem ba dem ci kaso. Pour man jaru ko woon.
Jaru ko woon.
Jaru ko woon ngir benn ba ñaari mbir. Bi ci njëkk mooy dañ ne Oustaz Omar Sall diine lay wax. Te li tax ñu porté ko plainte ci diine la ko teg. Ci xalaatam moom. Ñi ko porté plainte it ay jullit lañ ñi moom. La ñuy def dañoo jàpp ñoom ci seen gëm-gëm ne lii diine la. Pour man waroon nañ ko waxtaanee ci public bi, maanaam ci arène bi nii ñëw ko en tant que diggante jullit ak jullit, borom xam-xam ak borom xam-xam. Ñu waxtaane ko. Kenn ku ci ne indi say dalil. Comme que wuute la ci diine rek. Après sénégalais yi ñooy apprécier wala bokk mbokki jullit ñi. Beneen bi ci des mooy jàpp naa ne bu fekkoon loolu xas na ba am, ci ñaari kuréel la am. Dafa am ñuy tuddee ay salafis, am ñuy tuddee tijaan yi. Ñoom daanaka mën nga ni loolu la. Tijaan yi am na ci ñoom ay kilifa. Salafis yi am na ci ñoom ay kilifa. Kenn ci ñoom ñële bu fekkee gis nañ ne dañ leen a tooñ, mën nañoo dem ci kilifa yi salafis yi wala ñu dem ci Omar Sall. Wax ko ne ko nangam ak nangam. Bu ñu réglé ko ci seen biir daal, moo gën a rafet foofu ñu ne ah, am na benn oustaz boo xam ne dañ ko porte plainte te lam doon wax ci diine la, dañoo ko porte plainte ay jullit la ñu ñoom. Loolu benn mbir la ci ni ma ko jàngatee. Waaye it am na beneen bu ma ci jàngat, moom mooy gis nga diine kenn moom mu ko, Yàllaa ko moom.
Waaw, Yàlla moom.
Sëñ Moustapha, diine boo ciy wax, man ngaa wax ba pare ba wax li nga bëgg a wax, ba yee ki nga bëgg a yee, te kenn du ci gaañu. Man ngaa wax li nga bëgg a wax mu leer naññ, parce que ki la wax loo muy Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkee lu ñuy tere la, tere gi daa leer naññ. Aajo woowul ngay woo àddina bi, aajo woowul ngay jam ay xol pour wax li Yàlla tere. Li Yàlla digle dafa leer naññ. Aajo woowul it pour ngay jam ay xol pour leeral loolu. Ni comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, li dagan dafa leer naññ, li xaraam dafa leer naññ. Léegi nag benn bi nga xamee ne moom mooy jafe-jafe bi lii lépp boo ko gisee, moom mooy des fois da ngay gis koo xam ne day woote ci diine, mais woote gi muy woote ci diine da ci boole waale provocation. Day provoquer.
Am na loolu mu am na.
Day provoquer. Parce que man mënuma nangu yow sëñ Moustapha nga jàng ba dañu réer, man ma jàng ba dañu réer. Lii ay déggin la ci diine. Nga am noo déggee te sukkandikoo ko ci diine. Sukkandikoo ko lu génn diine de. Man ma am nu ma déggee, sukkandikoo ko ci diine. Sukkandikoo ma ko ci génn ñu génn diine de. Mais man nañoo respectante.
Ci wér, kenn ku ne gëm lim gëm, topp la mu topp.
C'est que man maa respecté ki nga xam ne du jullit. Ba sax bu may wax du ma xuus ta, ndax fii booy wax am na ci yoo xam ne ku dul jullit doo ci sax xuus.
Ah oui.
Da ngay wax rek noonu.
Ci lu wér.
Mais c'est que man kii dama koo respecté en tant que nekkul jullit, ma respecté ko li mu gëm. Te loolu it la la Yàlla sant. Ndax Yàlla sunu borom dani: wala tasubbu alladina yad'una min dunillah fa yasubbu llaha adwan bi xayri ilm. Ki nga xamee ni bokkut ak yow pas-pas, bokkut ak yow, du jullit, kooku bul saaga li mu gëm.
Ci lu wér.
Parce que boo saagaa li mu gëm, direct lay def ci Yàlla.
Ci lu wér, lu wér.
Mais ni parce que nit ak li mu gëm, suñu borom day mel ni daf ko rafetalal ba moom dong la jàpp ne moom mooy dëgg. Boo ko defee, man dama jàpp ne en tant que ñun, entre nous les musulmans, ñun ñëpp ñu nekk ay jullit, kenn ku ci ne am nga droit woote ci la nga gëm. Boo dee tijaan nga, wooteel ci ak tijaan. Jullit nga, amul problème. Boo dee murit, wooteel ci ak murit. Jullit nga, wooteel, amul problème. Boo dee salafiste, wooteel ci ak salafiste. Jullit nga, amul problème. Parce que ñeneen ak ñeneen a ngi woote. Mais lépp na teg ci ay normes, teggin.
Teggin.
Na nga am ay teggin yoo xam ne comme ni ko lislaam jàng, li ñuy tuddee adabul xilaaf. Ki nga wuuteel, booy wax ci wuute gi ngeen wuute, na booleeg teggin.
Na booleeg teggin.
Waaye am na yoo xam ne provocation la.
Provocation.
Di wax bay tudd, di joxoñ naan lii nangam, wala nga naan ñii dañuy caaxaan wala dañuy nangam, loolu du indi jàmm vraiment.
Parfois sax nga gis ku yóbbu nit moroom mu dem sawara automatiquement ci àdduna. Gis muy jëf-jëf rek, yow jubuwu la, nga ne nitu sawara la wala kàccoor la wala nangam la, te fekk na yow est-ce que sax sa njullit yow Yàlla nangu na ko? Parce que comme la wax sànq, nee naa ñun nañ bàyyi xel ne kenn ku ci nekk am na loo xam ne ay xaybiyaat la. Yàlla ñu ko xam, Yàlla ko xam, ñun xamuñu ko. Ñun dañoo bëgg a doon rek ba ci yoon wi ñu nekk sax muy murid, da nga naan murid laa. Murid nag bu ñu ko firee, yaakaar naa ñu jàng arab xam nañ ne kum namm la rek. Xamoo ba xam sa murid nangu nañ ko. Noonu la jullit mel tamit, xamoo ba sa jullit nangu nañ ko. Saa bu nekk ñi ngi jëf, xamuñu ba xam suñuy jëf nangu nañ ko am déet. Kon jàpp naa ne daal kon buñ ko tënkee mooy que ne jullit bu nekk daal lam yéene boppam, bu ko yéenee moroomam rek jàmmam.
Te maanaam jëf nañ jëfe li lislaam wax rek. Nañ jëfe li lislaam wax, parce que wuute moom fi lañ ko fekk.
Fi lañ ko fekk.
Xataa ci ay pas-pas sax dañ daan wuute. Léeg-léeg nga dégg ñu naan pas-pas yi duñu wuute, mais pas-pas dañ daan wuute. Pas-pas dañ daan wuute, mais li nga xam ne moom moo jara moytu mooy ñaar yi: par parloo ak it li ñuy tuddee ëppal ci diine, teengal. Jàpp ne man li ma nekk dong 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 mooy li nekk, mooy li wér. Ku ko nekkul baaxul. Loolu wax dëgg Yàlla du wax. Te man nag, man damay wax ni gis nga ñaar yii muy parparloo ak ëppal, fépp la am. Boo demee ci ñi nga xamee ni ñooy tarixa yi, am na fi.
Am na fi, bëri na fi.
Nga dem ci salafiste yi, am na fi. Nga dem ci feneen ak feneen, am na Léegi nag loolu la Yàlla sunu borom bindee nit ñi.
fa.
Mooy mbooloo moo gis da nga ci seppe ay nit ñoo xamante ni tey noonu lañ bindoo. Luñ gëm dañ coy ëppal. Lu ñu gëm dañ cay indi ay parparloo. Mais yooyu noonu nag warta mën a tax ñu yàq suñu dund gi nii ñi. Parce que ñun ñi ñëpp kenn ku ci ne am nga. Boo dee murit nga, am nga xarit tijaan mbaa mbokkum tijaan. Boo dee salafiste nga, am nga xarit wala mbokk tijaan wala murit. Bu fekkee tijaan nga, am nga xarit wala mbokk salafiste wala mbokk murit. Ñunu neen la ñu Sénégal.
Ci lu wér.
Bu ko defee li nga xamee ni moom la ñu bokk moo ëpp fuuf li nga xam ne moo ñu teqale.
Moo ñu tàqale.
Kenn ku ci ne booy woote, wooteel te yem ci la ngay woote, bàyyi provocation yi.
Benn question bi may mujjee questionné mooy ci actualité boobu la bokk. Gis nañ démb, xaw ma barki démb, bi ñu renvoyé projet bi, gis nañ ay nit ñu jëf ay sinap di wax naan bidaa ci suuf, sunna ci kaw. Loolu sax naam moo war a am, waaye ndax am tamit buñ ko dee def di ko fésal, mel ne daa am ñooy waxal, est-ce que tamit loolu tamit du yee fitna?
Loolu mooy provocation yi. Loolu xam nga yaa ngi provoqué dëgg. Xam nga maanaam tey da ngay bàyyi xel ne ñu ngi ci état de droit. Nit bu fekkee gis nga ne diw dalaa tooñ, am nga droit dem plainte ko. Donte nga xam ne ñun suñu justice li ñu ci naqari bari na, mais nañu wax ci cosaan li moom mooy bu fekkee nit tooñ, jàpp nga ne dalaa tooñ, am nga droit plainte ko. Léegi nga dem ba foofu, question bi ñu war a poser dëgg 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 moom mooy kan moo nekk ci bidaa ak kan moo nekk ci sunna.
Loolu ma doon laaj.
Yow mi taxaw daal ne bidaa ci suuf, sunna ci kaw, mais kan ngay waxal?
D'accord.
Kan ngay waxal?
Bu fekkee bidaa ci boppam ngay waxal moom garaawut, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne kullu bidaatin dalaala, kullu dalaalatin fi naar. Jàpp naa ne kon xëy na boo dee wax bidaa ci suuf, kon bidaa ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax naan moom moo yóbbu nit ki sawara, yow moom nga bëgg a suul ci suuf. Waaye fekkee da nga ko wax nag ngir viser nit nag di ko attaqué, ah boobaa benn affaire la.
Jeex na tàkk. Moo tax may la dafa am yoo xam ne provocation la, nañ ko ba. Maanaam booy wax ci diine, waxal correctement. Parce que kenn ku ci ne ci ñun ñii, léeg-léeg nga déglu koo xamee ne bokku leen gisin, Mais da nga koy déglu attentivement, xam ni kii xam-xam lay wax. Mais des fois nga déglu koo xamante ne yéen a bokk gis-gis sax. Maanaam par exemple yéen a bokk féete. Mais li muy wax mënoo ko déglu parce que dafay wax wax joo xam ni incorrect. Ci gàttal, Cheikh Moustapha, bàyyil xel ne diine ji kenn moomu ko.
Kenn moomu ko.
Te gis nga jàpp ne yow dong yaa nekk ci dëgg. Yow dong yaay dund sunna. Yow dong yaay dund ak njub. Yow dong li ngay dund moom la Yàlla wax ak yonent bi, keneen li muy dund baaxul. Erreur gënu koo mag.
Ci lu wér, ci lu wér nga wax.
Erreur gënu koo mag.
Ci lu wér, ci lu wér.
Nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax. Man loolu daf ma ñor ak fu mu mënti doon, ndax man damay wax ne tey barab bu mu mënti doon ci kuréelu jullit ñi, yow bu fekkee jullit nga rek, te kii tijaan la, kii murid la, kii xaadir la, kii salafis la, bu fekkee yow sa jullit wér na, kenn ku ci ne am na lu mu baax le, war nga ko jël ci moom.
Ci lu wér, ci lu wér.
Mais bu fekkee da ngaa jël ne ñii moom dara baaxle wuñ ko, yow sa njullit des na déjà.
Ci lu wér.
Te bu fekkee ci ton boobu ngay waxee, mënoo wax loo am loo xam ne jur jàmm lay jur.
Macha Allah, ci lu wér. Su ma doon tënk émission bi rek, dama koy teg ci xadis bu tedd ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi. Kon daal jullit dëgg mooy ki nga xamante ne jullit yi mucc nañ ci làmmiñam ak loxoom. Kon ñu gën a sàmm làmmiñ yi ak loxo yi, te xam ne ñun ñëpp rek jaami suñu borom lañ. Te Yàlla wax na ci sóoratu Buruj na fa'aalun limaa yurid. Yàlla lu ko soob lay def. Am na sañ-sañu jullit ñëpp dugal leen sawara te du ko dikk dara. Am na sañ-sañu mu jël yéefar yëpp dugal leen àjjana te du ko dikk dara. Kon Yàlla na Yàlla teg ci yoonu njub te teg ñu ci lu ko neex te jéggal ñu te àtte ñu ci yërmandeem. Kon suñ ma bàyyi la nga tàggatoo.
Xanaa di la sant, di la gërëm, di ñaan Yàlla suñu borom yokk suñu kër gi, gën koo yokk, gën koo barkeel. Di sant bu baax a baax sama ñaar borom ñaari golon yi nga xam ne attanu ko, day jéem rek.
Dara mënu ko ci.
Voilà, dara mënu ko, day jéem rek. Moo tax fu mu tëdd nelaw fa.
Temps kay man damaa jaaxal, temps kay day defee rek.
Waaw, soxna Jaara, ñu ngi lay ziare bu baax a baax.
Moom ku yaru la.
Di rafetlu liggéey bi, macha Allah, di la sant bu baax a baax. Waaleykum salaam.
Jërëjëf Cheikh Mamadou Fadal Ndiaye, di kenn ci kër gi, waaye di kenn ci borom xam-xam yi nga xamante ne ku jara bàyyi xel la ci réew mi nekk muy Sénégal, ndax tomb boo gis dana ci indi actualité am, dana ci indi ay xelam laa bëgg a wax. Waaye bu ko ci indi rek nga xam ne moom tubarkalla macha Allah ëppoon naa ba ñu wax. Ñu sant baax a baax Mourtada, comme ni ko sang bi waxee léegi, borom ñaari golon yi, di ko gërëm, di ko siyaare. Di sant baax a baax soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso ak mboolem ñi ci kër gi, di wax rek ne foofu la ñuy tënk émission bi tey. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Taamu leen Rafa Complexe, entreprise bu yëngu si wàllub événementiel. Mbokki Sénégal, yéen a ko doon laaj ak si nanu lépp lu ngeen itteewooti jëm si seen wàllub xew-xew, xew-xew diine wala àdduna bu mën a doon, ngeen am màggal, ngeen am gàmmu, cant, nganale, ngénte, céet, conférence, colloque wala séminaire, gaaw leen gaaw ngeen taamu Rafa Complexe, l'expert des grands événements. Mooy jël en charge lépp bu ngeen ko bëgg, li ko tàmbalee si bâche, sonorisation, stand, table, chaise, estrade, écran géant, son et lumière, lépp lay yembal ngir seen événement am réussite totale. Rafa Complexe, l'expert des grands événements, mooy yëgal mbokki Touba, mbokki région de Diourbel, mbokki Sénégal wërngal këpp ni accident si lépp lu ngeen itteewooti jëm si wàllu matériel ngir seen ay xew-xew. Yamuñu foofu de mbokk yi, li gën a neex mooy Rafa Complexe mooy def couverture bi, filmeel la image dernière génération, set wecc, boole kook photographie ba pare nag defal la publication mu gën a yaatu, nga am visibilité. Lii nag moo taw feexee. Rafa Complexe, l'expert des grands événements, tax na kenn jaaxletul. Wooteel gaaw si 77 433 39 39, jokkoo ak le PDG Mourtala Rafa.